Non, dalalal sa xel. Mollah am na page am ak ay réseau, mais fii donc dañ ko dalal ci entretien exclusif, te moom xam na loolu. Kon lépp luñ fi wax ay kàddu yu responsable lay doon. Kon yéen ñi ñuy seetaan, dalal leen seen xel ci wàllu woowu. Alors Mollah, defe naa pour aller vif ci sujet bi, li ñu bëgg a tàmbalee mooy li xew sa diggante ak capitaine Touré, parce que bu ñu defee chronologie des faits, dafa am poste goo def, nga tudd turam, wax maanaam responsabilité am ci xew-xew yi fi amoon ci mbirum Sweet Beauté. Moom it mu répliquer, servir la plainte. Li ci des mi ngi sunu kanam. Tey nga fas yéene briser le silence. Ñu lay laaj bu ñu dikkaatee ci li sabab ba nga tudd ko, ba li nga ko waxal, ba mu jàpp ni am na lu feeñ ci digg penc mi. Est-ce que fi mu ne nii conscient nga ci li nga ko wax? Waaye au-delà de ça tamit, nga leeral ñu daal li sabab turam ak li nga ko waxal ci poste bi.
Bon, xam nga sànq maanaam est-ce que dindiwul postam bi? Parce que xam naa ni dafa dugg ci loo xam ni da ko ëpp doole. Après peut-être mu jot ay conseils. Donc je pense que dafa retirer postam bi quoi. Man lu may wax dama koy teg ci firnde, dama koy teg ci xam-xam, dama koy teg ci ay preuves yu tangibles yoo xam ni lu ma téye la, yor ko, maîtriser li may wax. Moom mu xam man bu may wax, ñu may waxal dama leen di indexé direct. Dama naan yow tel capitaine Touré, li may wax xam nga ko, Yàlla xam na ko, yow xam nga ni Yàlla xam na ni xam naa ko. Donc lu may wax lu précis la, yu leer nañ, yoo xam ni lu ci nekk rek. Des fois sax mooy indi ay vidéo wala ma woon ay firnde sénégalais yi nga xam ne dofuñu, jën a jàpp leen, duñu ay fanatique, duñu ay fou, duñu ay fans, duñu ay furieux, ay nit yu conscient la, yu am bopp, yoo xam ne topp ñu kenn parce que dañ naan gis naa Yàlla nga lay nuyu te gisuma ko. Donc bokk na ci li ma ko indexé te maîtriser ko, te moom mu xam ni xam naa ko. Moom mooy dafa biaiser l'enquête de la gendarmerie. Loolu moo ko dikkee ñu dàq ko ci gendarmerie bi, loolu moo ko dikkee ñu tëj ko ci gendarmerie bi, ci kaso bi. Loolu moo ko dikkee problème yu bari ba nga xam ni ba enquête interne gendarmerie bi moo ko njëkk a waral, parce que loolu musul am ci gendarmerie, ñu def enquête interne de la gendarmerie. Te coow li bëri woon na fi. Bu fekkoon tey jii lu koy dédouané la, kon gars yi génn nañ enquête interne de la gendarmerie, parce que ñun ñu ngi fi nekkoon. Moi je l'assume, bokkoon nañ ci manipulation bi. Mais man du ma, au début, comme ni ma ko expliqué, on m'a manipulé. Ki nga xam ni moo ma doon manipulé, ma tuddee woon ko père. J'étais de bonne foi, aw moon les informations nécessaires. Day for benn vraie information, rax ci 50 000 ay kàcc, tu vois. Donc après boo leen seetloo bu baax, man après dama dégager père boobu noonu, dama ko dégager. Gis boo leen gisoo sama fin combat, père nekkatu fa, man maa ko dégager ci biti, parce que après j'ai découvert la vraie réalité de Sweet Beauté, la vraie version de Sweet Beauté, et ñu teg ci samay bët ay lu leer nañ, teg ci samay loxo lu leer nañ. Mais je l'ai dama ko poñe ne ko: mais sa waay, lan moo tax nga ma doon fen? Lan moo tax nga doon nga benn dëgg nga def ci 17 fen ci l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko? Et puis j'ai vu que il y avait beaucoup de faux dans ça. Donc bu ma demee ba ci biir, quand j'ai vu la vraie histoire, man en tant que rappeur, en tant que nit boo xam ne dafay wax dëgg, di conscientiser la masse, je dois pas mentir au peuple sénégalais. Donc je me suis dit que tôt ou tard je vais dire la vérité aux Sénégalais, tôt ou tard. Loolu c'est moi qui l'avais décidé, et que dara mënul tere ba du ma wax Sénégalais yi lan mooy la vraie vérité, lan mooy dëgg ci, parce que on a tout ici. Lépp la ñu yore, lépp li nga xam ne am na, li nga xam gars yi wax nañ ko, yor nañ ko fii, maîtriser nañ li ñuy wax. Donc man dama indexé capitaine Touré, ma ne ko yoo xam ni am na fi ci ay wax sénégalais yi, bu ma waxee dara, da leen di day tax ñoom ñu xalaat ni jot nañoo gis lu mel noonu wala am na wax na lu mel noonu. Bon, ma ne capitaine Touré, déjà munuñu la def nga war a gérer ay enquête, yow ci sa bopp nga nekk enquêteur bi di wutal ki ñu porter plainte, parce que Adji Sarr dafa ñëw porter plainte Ndeye Khady Ndiaye, porter plainte Ousmane Sonko, yow ngay wutal ki ñu porter plainte avocat. Loolu moom moo taxaw wax ni moom moo wutal Ndeye Khady Ndiaye avocat, muy maître Balde. Loolu rek c'est très grave pour un gendarme.
Assermenté. Loolu boo ko defee ci suñu dëkk yii nii, dëkk yi développé laa la wax. Sénégal nag dëkk bu neex la, dëkk boo xam ne vraiment aate fa yomb na, parce que nit yi instruit wuñ, nit yi am ñu bëri laa la wax, ñu ci ëpp ñi ay analphabète lañ, ñi amuñu instruction, ñii amuñu expérience, ñii jànguñu, ñii voyagé wuñu. Donc dafa nekk dëkk boo xam ni naxaate fa c'est très facile. Loolu Yàlla moo ko may les hommes politiques foofu noonu, ñu exploité ko ñoom tamit le plus rapidement possible, ñu mu doon lu nga xam ni mun nañ dox ci xelu population bi, parce que dañ leen di gëmloo ay monts et merveilles, et à la fin ñoom bu ñu ñëwee ba xas ba toog ci seen mbir la ñu ne. Donc loolu dafa am trafic d'influence, il y a du faux en écriture publique, il y a de la corruption passive, il y a de l'abus d'autorité bi nga xam ni kii def na ko. Du capitaine sax, parce que il a été rétrogradé en deuxième degré, après ñu radier ko, dàq ko. C'est pas un capitaine, tu vois. Donc moom ki ñu woowee soi-disant, je mets en guillemets, j'étais Cheikh Omar Touré, je vais même plus utiliser le terme de capitaine, parce que nit boo xam dafa def du sale ba indi ci biir gendarmerie bi lu ñu naan enquête de la gendarmerie, boo xam ne gars yi ñoom ñi mënuñ ko génne, dañ ko doon menacé. Gis nañ Pape Alé génn menacé ko, jël dina, mais ba léegi joxuñu ko Sénégalais yi. Donc bu doon ay yoo xam ni comme ni ñu koy waxee dafa set wecc, gaan bi dañ ko jiiñ sax, taqal ko, tiiñal ko, mais nañ génne affaire yi, nañ génne affaire yi, nañ teg l'affaire Sweet Beauté. Lan moo tax gars yi ragal ko? Il y a eu 80 et quelques morts, mais nit yi am ñuy taxaw di ñu bëgg a gëmloo nii bon affaire bi weesu na. Non, mënul weesu. Y a des morts, mënul weesu, kenn mënu ko suul, kenn mënul fexe ñu bàyyi l'affaire Sweet Beauté. Gis naa leen nag fu ne ni sonn nañ trop, ñu ngi daw di ñëw, oui, bàyyil affaire bii bu ko dee, maa koy teg ci digg table bi. Y a eu des morts, y aura procès par force, procès bu am ci tribunal yi, wala man ma def procès bi.
Dogguma la Mollah, foofu laa bëgg a ñëw ak yow.
Donc par capitaine Touré a falsifié les PV.
Nga ne affaire bi, nga ne vérité bi, Nga ne yore nga preuve, yore nga vérité bi, yore nga dëgg gi. Lan moo ñu wóor ni Mollah a des preuves tangibles, lu leer loo xam ne du daray manipulation? Parce que ci say kaddu nee nga ñu il fut un temps manipuler nañ la, mais dem nga ba xippi say bët, jot li nga xamante ne mooy la vraie version. Léegi nag foofu lañ bëgg a àgg ak yow boo paree ak capitaine Touré ci li nga ko waxal, et tamit capitaine Touré ci boppam la nga ko waxal, lan mooy ses preuves, ci lan ngay sukkandiku pour waxal ko? Parce que fi mu ne nii askan wi tamit des fois dañuy am problème pour comprendre la. Tantôt Mollah day jël benn chemin, ñu dem ba ci biir mu changé waat, jël beneen chemin, après dikkaat ci beneen chemin bi. Finalement on veut avoir la vraie version de Mollah avec des preuves tangibles sur la table.
Mollah musul am cinq versions, musul am six versions. Mollah benn yoon la musa wax dara retourner en arrière, moom mooy recul stratégique, mooy bu ma génnee photo bi. Tout mon parcours amul fu Mollah di waxee di ko rep, di ko changé, di ñëw di waxaat di ko changé. Ça c'est faux. Bu ma la bàyyee fii ba suba, benn yoon nga gis ma def benn recul stratégique pour avoir maximum d'informations et plus d'informations. J'ai prêché du faux pour avoir du vrai et j'ai eu le vrai. Quand j'ai eu le vrai, je l'ai gardé. J'ai dit à ces gens-là, tôt ou tard, dinaa révéler au peuple sénégalais la vraie réalité de Sweet Beauté. Man awma ay ñaari, loolu c'est pas vrai. Il peut pas me diaboliser. Abdoulaye Wade jaar na fi samay loxo, Macky Sall jaar na samay loxo, ku nekk jaar na samay loxo. Kon du ñii tout tànk yi nii ñoo ma mën a diaboliser, mënul nekk. Man awma ay recul ak ay ñaari wax, ñetti wax. J'ai dit et assumé devant tout le monde que j'ai été manipulé par Abdourahmane Touré, un boy là qui s'appelait Abdourahmane Touré, que j'appelais père, qui prenait benn information jaxase si sans fen ak juróom-ñaar. J'ai tous les audios ici, man ak moom sañu discussion yi, tout, j'ai tout enregistré. Bu mu may wax naan dinaa la tegal preuve, tegal preuve, musuma tegal preuve ci table bi. Man ma woo ko réunion, je l'ai wax ko lu ma koy wax, xëpp ci kaani, saaga ndey ak lu ne. Mun naa ko ba léegi maa ngi ko garder fii, def naa ko parce que ay mensonge la def, mensonge dérisoire. Donc man du ma nekk koo xam ni damay wut lu neex nit. Moo tax may wax naan portable bi lépp a ngi ci. Portable bi yàgg naa ko wane ne portable bi lépp a ngi ci l'affaire Sweet Beauté Adji Sarr. Moo tax ma garder ko ni ak nu muy xënt yi yëpp. Maa ngi 20 000 portable, mais dama j'ai gardé ça parce que portable bi amul lu ci nekkul.
Étape léegi ñu jeexal kaawu capitaine Touré bi ak responsabilité am.
Donc Léegi capitaine Touré.
Parce que tey moom defe naa carte sur table la.
Voilà, ma ne capitaine Touré dafa falsifié.
Point par point.
Waaw.
Mu leer. Kon ay ca ñu yeggali ci capitaine Touré.
Ma ne capitaine Touré dafa falsifier les PV.
Luy sa preuve?
Il a fait fuiter pu hein.
Li nga koy waxal ni moom weddi na ko.
Non, weddu ko de. Donc foo ko gis mu weddu ko.
Capitaine Touré se sent innocent dans cette affaire.
Weddu ko benn yoon. Dama ne Capitaine Touré a falsifié les PV. Capitaine Touré am na boo demee seetaan conférence de presse Serigne Bassirou Gueye, ma ngay wax journaliste ba wax ay yenn yoo xam ni ay enquêtes yoo xam da ko effacé ci biir yuy incriminé Ousmane Sonko, da ko effacé ci lu Adji Sarr wax. Mu ñëwaat jëlaat PV boobu noonu avant mu ko jox procureur, transmettre procureur, mu fuité ko publiquement ci internet bi. Yow yaa ko njëkk a jot procureur. Bu weesoo lu ma la ne moo wutal avocat Ndeye Khady Ndiaye. Deux, mu falsifié PV yi, am yu mu effacé ba pare jël ko publier ko publiquement, dugal ko ci internet bi avant moom mu koy transmettre même le procureur bi nga xam ni moom moo ko sant liggéey bi, na ko defal ma liggéey bi, indil ma ko. Kon rapport boobu balaa kenn di ko jot, procureur war na ko jot. Te nii la nga gis Bassirou Gueye taxaw def conférence de presse ne man balaa maa jot ci PV yi mi ngi ci internet bi. Bu pensé que gendarmerie dafa ñëw rek jàpp ko nii, jël ko, takk ko, radier ko, tëj ko ci kaso bi, mu génn, mais lañ ko delloo ko bu fekkee ne dañ ko tooñ. Vous pensez mu def filmam boobu ne def il est allé se réfugier à Touba, ñëw di déclarer ne dafa dof. C'est sa première sortie. On a vu son père taxaw ne oui, dof na, dafa dof, dafa dof, maanaam seen doom bi léegi dof la, lu muy wax yëpp day tergiverser, dof la léegi. Loolu yëpp mi ngi taxaw fii, lu ay preuves yu sénégalais yi gis la, ay sénégalais ñu ngi koy xool. Sa sœur Aïda Seck bu muy woo fii ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara, c'était devant nous. Première interview capitaine Touré, Ahmed Aïdara moo ko jël. Sa sœur Aïda Seck moo woo Pape Alé Niang pour mu interview Dakar Matin, pour mu interview capitaine Touré, mu daw, mu ne mukk, mu ne ko je vais vous revenir, musu ko revenir. Sa sœur Aïda Seck mujj contacter Pape Djibril Fall bu newoon TFM, ñi ngi may dégg. Pape Djibril Fall ne ko loolu buñ ko indee interview yi fii moom du daw. Mu woo ki nga xam ne mooy Mamadou Fofana bu Sen TV, moom la sœur de Cheikh Omar Touré. Mu woo Mamadou Fofana Sen TV. Mamadou Fofana ne ko fii moom man mënu ma la interview, moom mooy boobu muy wut fu mu laxatoo. Mamadou Fofana moo ko mettre en relation ak Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara moo njëkk def interview Ahmed Aïdara boobu. Pape Alé Niang rejeté na ko, ji Pape Djibril Fall rejeté na ko, ñëpp ko daw, kenn nangu ko woon jël. C'est Ahmed Aïdara moom moo jël ay risque jël ko, mu toog di expliquer ne dans 72 heures de temps buñ ko bu génnul wax ni mi ngi en danger, dañ koy rey. Moom moo ko wax. Pape Ahmed Aïdara invité ko tës ak seen jotaay. Interview boobu mi ngi ci internet bi. On était là, nalawuñu. Biir kër Bougane Gueye Dany lañ defee interview boobu noonu, d'accord. Biir kër Bougane Gueye Dany la kii Cheikh Oumar Touré defee interview boobu ak Ahmed Aïdara. On était là. Vous pensez que les rapports là, les rapports, on en a tous les rapports, ñi ngi ak moom. Je peux vous montrer, dama lay won lu ndaw rek laa lay won lu ndaw, parce que nit doo yor say arme di ko kii. Donc ça, c'est les rapports. Écoute bien, xaaral nu ma la ko mën a defalee fii. Ça, c'est les rapports, ah, c'est les rapports. Moo gars, xaaral, ça, c'est les rapports yoo xam ne génnul, kenn publié wu ko, kenn génnewu ko. Ça, c'est des rapports.
Sois précis, ban rapport?
Lii, c'est les moom mooy am naa Adji Sarr ak Sonko bu ñu nekkee ci bureau Maham Diallo, am naa Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, les vrais rapports qui sont yi nga xam ni moo existé ak yi nga xam ni capitaine Touré da ko falsifié. Les PV.
Yow foo amee li?
Non, yow tam sa waay, man nu ma information yi may am kay war lii daa ndaw ci man. Man la Mollah Morgun. Lu ma la wax takkal téere.
Donc les vrais rapports yi nga yor, lan la wax?
Rab mi ngi fi, dama ne PV yaa ngi nii ak signature ñoom yëpp, ba ci xoolal, ba ci ñoom ñëpp. Kii bu Cheikh Bara la, mi ngi nii. Waaw, ma génne la Cheikh Bara, Cheikh Bara Ndiaye bosam mi ngi nii, refuse de signer la def, refuse de signer.
Cheikh Bara man?
Anam noonu koy defee sax. Lii lan la? Cheikh Bara Ndiaye refuse de signer.
Waaw.
Voilà, l'adjudant de police. Yaa ngi gis. Lépp mi ngi fi, tout, lépp lu xew ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Dama ne la, j'ai pris mon temps. Bi Sonko Diomaye toogee.
Mais Cheikh Bara mi nga tudd Lan la ci Cheikh Bara mi nga tudd, lan la ci ba indi refus de
Non. Non, du ci dara, du ci dara, du ci dara, du ci dara. Dama lay expliquer rek ne la j'ai les rapports. Dama Cheikh Bara rek tegal la PV ak lépp, maa ngi moom.
Waaw.
Rapport de la gendarmerie, lépp lu ci am, lu ñu liir, lu Pape Alé liir ak lu mu denc ak la ñu falsifié, tout. Bu ñu waxee wax PV, bu ñu waxee ay enquête interne de la gendarmerie, mais après bu ñu paree ci loolu noonu, ci la capitaine Touré di wax naan dafa dof. Ma ne ko bi la Ndeye Khady Ndiaye, bi Ndeye Khady Ndiaye di wax, di def, di expliquer, di jaxase ay tur, mais tu étais, yaa ngi woon ci salon bi. Mais moom xam na ni mi ngi woon ci salon bi, moom ak mama ba. Bi Ndeye Khady Ndiaye di wax, di jaxase ay tur, moom mi ngi woon ci salon bi. Loolu da ko mën a dindi. Vous pensez que dañuy ñëw di waxantu ni di fëñëx fëñëxi ba nga xam ne ku nekk mun ngaa ñëw changer wala mun nga? C'est pas vrai, ça. Donc capitaine Touré, maa ko waxee, je persiste et signe qu'il a falsifié les PV et faire fuiter les PV. Il a biaisé l'enquête et publié ko ci internet bi sans envoyer ko au procureur. Et que bu Ndeye Khady Ndiaye di def interview am boobu, moom moo ko doon sant naa ko waxeel nii, waxeel nii, waxeel dof dof lul, tuddal fii Aïda Diop, tudd fële ne tel tel Diagne. Loolu teg naa ko fi, mi ngi fi. Non, mun naa boo bëggee ma tegalaat la ko fi.
Voilà.
C'est pas un enfant qui parle.
Dañ bëgg ci sa version, ci sa part de vérité bi ngay livrer, lépp leer.
Non.
Parce que de toute façon, Capitaine Touré moom, Il t'a servi une réplique.
Munaguma leeralal. Xaaral.
Lim la tontu moo laa defe naa dégg nga ko, tama jàngaat ko ngir ñu ñuy seetaan. J'ai appris ce matin avec beaucoup de regret les déclarations récentes portant gravement atteinte à mon honneur de monsieur Mamadou Niass, connu sous le nom de Mollah Morgun, Sénégalais résident au Canada.
Non, demal xool page am ba pare, demal xool page am ba pare.
J'ai décidé de déposer une plainte devant le procureur du tribunal de grande instance hors classe de Dakar dès lundi pour diffamation et injure publique Seydina Omar Touré. Donc am na regret ci ay kaddu yi nga yëgati jëm ci ndoddam, kaddu yi tukkee ci yow Mamadou Niass, ñu gën la xam ci turu Mollah te nga dëkk Canada. Ba tax na fas yéene na déposer ab plainte fële ca kanamu procureur ba ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru altine gi pour diffamation et injure publique.
Mais effacé na ko.
Nga ne?
Effacé na ko.
Capitaine Touré effacé na information bi.
Yàgg na. Xamoo lu xew de.
Régie, bu ngeen ma mënee vérifier page yu capitaine Touré à l'instant T, comme nous sommes en direct, ndax plainte gi nga xamante ni wax na dina ko def te mu bindoon ko ci page am, ndax mi ngi fa ba tey?
Man kenn du xew, Effacé na ko.
Loolu dinañ ci dikk moo la. En tout cas, capitaine Touré lii la la waxal te lii la la naral.
Waaye nan la ma naral? Il amuse la galerie. Man mandat d'arrêt international la am, loo xam ne du capitaine Touré. Dama ne gouvernement Sénégal dañ maa envoyé mandat d'arrêt international. Du gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw, boo ñu ko mënee wanaat de.
Mandat d'arrêt international, gouvernement laa la wax de, waxuma capitaine Touré. Papay capitaine Touré, maamam, nijaayam, bàjjanam, tantam, président, premier ministre ñoo ma envoyé mandat d'arrêt international, te maa ngi dox samay soxla ci àdduna bi, fu ne maa ngi fay dem. Lii kon lan laay lu may doyee capitaine Touré?
Numéro 50 081, destination ambassade Ottawa.
Ah. Waaw.
Objet bi. Lan lañ ci bind?
Gouvernement Sénégal envoyé lii daal le secret.
Objet bi lii boo ma ko mënee liiralaat.
Ma dinaa la ko liiral, lii du secret.
Exactement. Document top secret la.
Comme man maay génne ay dossier secret, maay génne ay dossier secret kay, xam nga ni man dara jaaxaluma. Lii lan la? Mandat d'arrêt international.
Lu sababoon mandat bi, boo ci mënee dikkaat?
Mooy bu may xeex ak Macky Sall, ñu foog ni man dama nekk koo xam ni da ngay ñëw rek forme rek jàpp yow tëj. Non, ils n'ont rien compris.
Moo la document yi, dimbali ñu ci nga koy orienté face à la caméra ngir ñi lay seetaan, parce que defe naa fii moom lépp dafa war a
Yaa ngi xool. Mais document yi mi ngi internet bi, dugal naa ko partout.
Waaw, non, à titre de rappel rek. Waaw, c'est bon, waaw, noonu baax na, dee koy def noonu, waaw, dee koy def noonu.
Ok Mi ngi ni suite au mandat d'arrêt international, yaa ngi lire.
Waaw, Mamadou Niass alias mandat d'arrêt international contre Mouhamadou Niass alias Mollah Morgun.
Waaw.
Ok.
Kon léegi man lan laa doyee bu plainte capitaine Touré ci procureur?
Kon fi mu ne nii.
Lii ci tubaab bi la ñëw, tubaab bi.
Waa léegi.
Du lii ci tubaab bi la ñëw, gouvernement canadien.
Exactement, oui, waaw, ma bàyyi la nga yeggali, waaw.
Ma ne du lii ci gouvernement canadien la ko gouvernement sénégalais envoyé.
Exactement, waaw.
Du maa ngi dox samay soxla. Kon man dinaa tardé ci ay benn faux capitaine buy amuser la galerie.
Mais
Ne perdons pas notre temps.
Mollah, est-ce que li mu nar naru la indil ay conséquences nouveau régime gi, au cas où lii ngay njort ni naan mandat international ci régime Macky bu jibee ci nouveau régime gi, ak kaddu yi ñuy dégg nga koy yëkkati ci say réseau di ko jëmale ci ñoom, rawatina ci capitaine Touré, ndax da ngay ragal ni kat mandat bu jibee ragaloo ay conséquences, parce que régime gi, est-ce que dina bokk ak bi weesu?
Ñi lan lañ am lu wuteeg ñee? Ñee ëpp ñi doole, ñi amuñ benn doole, ñi ñoo gën a oyof xob. Ñi yow fooy taxaw, ñi benn crédibilité amuñu ko, ñi mënuñu jël sax ñu jóge Sénégal rëcc ci seen loxo. Nga may wax man, ñi nga xam ne ay 100% sénégalais amuñu benn këyit, ñoom mënuñu récupérer ñooñu. Boo ko di récupérer koo xam ne moom mi ngi yeneen i këyit.
Ok, léegi Mollah, pour terminer sur ce sujet concernant
Dama ne ñi amuñu benn doole, ñi amuñu dara.
Ok, léegi
Mënuñu jël Doro Gaye, mënuñu jël Madiambal, te ñooñu ñëpp kenn yoru ci ay nationalité. Man damaa yore yeneen i nationalité. Ñii xoolal, pepp karaw mënuñu ko ci man.
Mollah, ñaata nationalité nga yor? Nga ne da nga yor yeneen i nationalité. Tu as combien de nationalités?
Waaw, yeneen i nationalité, damaa yor yeneen i nationalité.
Tu as combien de nationalités?
Yor naa ñaari nationalité yu wuteeg bu Sénégal.
Ban ak ban?
Man kay foofu laa yem kay, moom laay doxandoo. Des fois ma ñëw, des fois ma dugg ak nationalité boobu, des fois ma dugg ak beneen nationalité. Des fois sax ci biir aéroport yi, des fois coy yi dañ ma mais yow tey nga duggee, tey nga génnee bi duggee bee. Waaw, maa ñaari passeport yu bokkul.
Ok Mollah, am na yeneen sujet yu ñuy xaar. Yéen ñuy doog a dabe, defe naa jaruñu leen di wax ki ñuy dalal di Mollah Morgun. Alors Mollah, pour terminer waaw pour terminer sur ce sujet, léegi looy terminer ak kaw capitaine Touré, au cas où xëy na am na ay conséquences wala suite dossier bi?
Te capitaine Touré daal mënul ci man fukki dërëm, du dara. Amul dara, moom dama ne effacé na ko. Da nga noonu da ngay xool gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw, maa ngi xaar régie bi ñu revenir ma, ñu may ko internautes yi, ñu défilel ma ci page am ce qu'il en est concernant publication bi mu def mu jëm ci yow.
Waaw, da koy dindi, bu ko dindul day dee. Dama ko fi jëlee. Ah, bu ko dindul dama ko fi jëlee, je vais l'écraser publiquement.
Mais sur quoi tu peux te fonder ou te baser pour dire que di nga koy écraser publiquement?
Je l'écrase publiquement, man maa la ko wax. Comme je l'ai fait pour tant d'autres.
Sañ-sañ bi Sañ-sañ bi ngay doxee nii, Mollah, fit bi ngay doxee nii, lan ci lan nga wéeru? Ndax wolof danaan ku ñeme dañ laa dee.
Waaw, ci ci xam-xam rek.
Lan nga xamal capitaine Touré?
Sañ-sañ moom xam-xam. Dama ne man maa la ne capitaine Touré a reculé. Ay mbokkam woo nañ ko, conseillé ko, il a reculé, il a fui. Sinon man laa la wax, man moo laa toogal seetaan, je vais l'écraser publiquement. Lu ñu xamul ci moom dinañ ko xam. Lu sénégalais yi xamul ci moom, ma xamal ko sénégalais yi mooy kan exactement ak lan la def. Voilà, foofu laa yem pour l'instant.
Ok Ismaïla, boo ma mënee may balaa ñuy jàll ci sujet bi, La page officielle de capitaine Touré concernant publication bii nga xamante ni Mollah Morgun mi ngi ñuy xamal ni est-ce que capitaine Touré effacé wu ko.
De toute façon, publication moom effacé na ko.
En tout cas loolu bëgg naa nga dimbali ma ci, parce que tamit on est à l'ère du digital, tout est instantané. Defe naa loolu war nga ñu ci mën a indil ay affaire. Alors kon Mollah, tu continues à persister et signer en maintenant tes propos ci lii nga waxal capitaine Touré concernant l'affaire Sweet Beauté.
À 200 %. Je persiste et signe, insiste que li may wax yëpp, Yàlla moo ñu bind.
En attendant
Ah, Yàlla sax mënu ko dindi. Yàlla xam nga du nit, Yàlla sax mënu ko dindi parce que lu am la, lu existé la.
Ok, en attendant ñuy terminer foofu.
Xam ne waxuma la nit de, Yàlla sax du ko dindi.
Ismaïla, boo ma mënee jàppale ci loolu en attendant.
Parce que Yàlla lu mu Lu mu def noonu.
Waaw.
Lu mu def noonu, Yàlla bind na ko.
Ok, léegi Mollah.
Xanaa mu dem jégalu Yàlla.
Ok Mollah, concernant cette affaire Sweet Beauté, tu nous apprends que ni yor nga la vraie version, la vraie vérité, contrairement ak li nga xamante ni moom lañ la manipuler woon.
Waaw.
Selon Mollah Morgun.
Je l'ai dit.
Waaw, non, tu peux y revenir, tënkal nu rek.
Waaw, bàyyi ma revenir une bonne fois pour mu jeex.
Il y a des vidéos, oui ou non? As-tu des preuves tangibles?
Il y a des vidéos, il y a deux vidéos, il y a deux originales vidéos yoo xam ne ay du ay intelligence artificielle boobu sax développé wul. Gars yi newuñu ci yooyu, c'est des vidéos de portable. Il y a deux vidéos, une de ces vidéos a été vue par Sonko ak bu toog ak Jomaay ak maître Balde. Laaj leen seen waxtaan boobu. Ñi ngi dund, man ñi waxal ñi ngi dund quand même. Maître Balde ngi dund, mi ngi Dakar di la dégg. Man du ma tudd nit boo xam ne du tëdd ci lal bi te njabootam wala mbokkam yónnee wuñ ko li may wax. Dama ne Sonko ak Jomaay ak maître Balde toog nañ, ils ont visionné cette vidéo là, ça existe. Il y a deux vidéos, man xaw ma trois, xaw ma quatre, mais il y a deux vidéos yoo xam ne du IA, du tous, yu original vidéo la qui ont existé.
Ok.
Ah, tout. Capitaine dafa juum parce que lu tax mu juum mooy maa ngi tudd yeneen tur.
Ismaïla.
Moom dafa juum, xam naa dafa mel ni xaw ma dafa dof, xaw ma lu ko dal, mu ñëw di jéem a amuser la galerie, mais ay mbokkam yu ko bëgg woo nañ ko, ah, ne ko génneel ci lii ou bien sa live day affiché wu fii à vie, ah.
Ok.
Waaw.
Donc defe naa
Lan moo tax mu effacé ko? Dama ne l'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko au début.
Waa léegi lan moo tax ñu effacé ko? Lan moo tax mu effacé ko léegi? Yow fi mu ne nii dem nañ ci page bi, on ne trouve pas la publication.
Ah, mais ay mbokkam ñoo ko yedd.
Non, on ne trouve pas la publication sur sa page. Léegi yow, selon toi, lan moo xew ba capitaine Touré dindi publication bi mu wax ni daf lay porter plainte?
Très bien. Capitaine Touré, dama koo tudd. Bu ma ko tuddee, mu xam ne li ma koy wax dëgg la. Léegi il fallait mu jouer lu ñu naan amuser la galerie. Nan laay def pour xaw a setal sama der tuuti? Dafay mel ne man kii daf ma diffamé, am na ku ma fen pour Sénégal yi, eh waaye moo laa da ko fenal. Mais en âme et conscience, bind naa ko ci ne ko sa conscience du mus a tranquille ba ngay dee. Publication bu mu def, conscience am moo tranquille, moo tax mu effacé ko. Loolu ñàkk conscience bu tranquille la rek. Bu mu ko defee ba pare, jot nay conseil, jot na gars yi kii na xam ñu xam dëgg, nee nañ ko mais moytul, bul dugg ci loolu. Boo duggee ci loolu, bo kii il va t'écraser. Léegi nag moom lu mu xam moom moo tax mu effacé. Donc comme effacé na ko nag, ñu nangul ko ko quoi.
Ñu nangul ko ko.
Waaw, nañ ko nangul loolu, effacé na ko kay, moo bind, moo effacé kay. Man effacé wu ma lu ma bind.
Mais yow itam Balaa ñuy jàll ci yeneen sujet.
Man li ma bind Effacé wu ma ko.
Waaw, ok, léegi yow itam Mollah, balaa ñuy jeexal foofu.
Man saa yi songuma yombul de.
Waaw, mais sa responsabilité.
Songuma.
Mollah, tu as joué un rôle fondamental dans cette histoire. Ce qu'on appelle projet. Li nga xamante ne tey moo may tey ñii fi toog tey ñu jël pouvoir bi. Et pourtant lii nga bëgg a taxaw di ko dénoncer tey. Démb da nga ko dooleeloon, tey nga bëgg a taxaw bëgg a xarab ñi nga xamante ni tey yàgg ñoo ma àndoon guddeeg bëccëg mëne seen combat. Tey nga bëgg a retourner ta veste, charger version, di leen charger, di leen yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci seen dodd. Mollah Morgun, finalement la question que j'aimerais te poser mooy: Mollah, qui es-tu? Lan moo xew? Ñu bëree ngi naan Mollah mii, est-ce que
Est-ce que yaa ngi déglu sa question? Yaa ngi déglu sa question?
Waaw.
Yaa ngi déglu sa question bi? Yaa ngi déglu sa question bi, est-ce que?
Mais bu dee yaa ngi may dégg rek, baax na.
Waaw, non, bu ma la dégg ay ree la ma def parce que da ngay wax ak koo xam dafa yàgg ci communication. Da nga ne li nga xam ne maa ngi leen ko doon jàppale, ñii waxi kese laa leen jàppale. Newuñu woon ci pouvoir, opposition lañ newoon. Lépp lu ñu doon wax promesse la tudd. Promesse, promesse mooy waxi kese. Promesse boobu noonu dafa am suñu idéologie yoo xam ne dama retrouvé wu ci seen biir promesse, samay idéologie ak sama bëgg-bëgg ci Afrique.
Mollah, da nga ko defoon par conviction wala da nga ko defoon pour ñoom bu ñu amee pouvoir Am lu ñu la jox?
Mooy panafricanisme. Conviction laa lay wax. Waaw, yow, man maa ngi tedd, maa ngi sant Yàlla, xaaruma pouvoir. Ça n'a jamais été sama bëgg-bëgg.
Ñii tey au pouvoir tey, amul kenn ci ñoom koo xam ne Mollah mës na jot ci moom xaalis wala ay privilège wala dara? Parce que ñu bëri buñ tegee carte sur table, maa ngi yow waxtaan Mollah, ñu li ñu bëri di jàpp Mollah combat gu mu mëne wala dossier gu mu porté, am na lu mu ko neexalee ci suuf wala lu mu ko jox.
Kenn Waaw, mais bàyyi ma eggali, bàyyi ma eggali.
Waaw, dañuy waxtaan rek tamit Mollah, parce que lii ma lay wax ni yaa ma ko gën a xam.
Waaw, da ngay bàyyi ma yeggal nag. Yow tontooguma sa question, tontooguma sa question, nga bëgg a waxaat beneen question, dañuy dégloonte.
Waaw, allez-y, allez-y, allez-y.
Loo fi Loo posé question dinaa la ko tontu.
Allez-y.
Sénégalais rek laa bëgg ñu comprendre, mais man moom mun naa gëmm di la tontu.
Voilà.
Ok, dama ne da nga ne Ñii liñ doon def, nga ànd ci jàppale leen, après nga ñëw tey di ko xalab. Ma ne defuñu fi woon dara, new ñoon ci pouvoir, opposition lañ newoon, discours kese lañ ñu yoroon. Donc ci biir discours boobu ma dégg ci ay termes yoo xam ni dafa approprié suñu combat bu ñu yàgg def depuis plus de 25 ans avant l'arrivée même de Ousmane Sonko. Encaissé ci ay balu fetal, damm ci, daj ci lu ne, mooy ay panafricanisme, ay souverainisme, ay l'oligarchie occidentale, xeex leen. Donc sañu idéologie la jël ci ay waxam. Loolu lañ ci sentiré suñu bopp. Ñun i kii nii il sonne le glas, li muy wax nii ñun moom la ñuy xeex. Loolu moo tax ñu ñëw soutenir. Kon ci ay waxi kese lañ soutenir. Indi leen ci nguur, ñu toog, dara mënuñu ko fi def. Rupture amul ba léegi, ñi ngi distribuer ay billets Makka. Dara rupture amul ba léegi. Ci biir palais bi dañ ciy recevoir seeni homme, seeni militant politique. Démb ndogoo fa, dara soppeeku fi ba léegi. Ay salaire 8 millions ñi ngi fi. Capitaine Touré moom lay yor, ci Fadilou Keita moom la yor. Am na ñu yor ay 12 millions, am na yor ay 18 millions. Dara soppeeku fi. Liñ ñu waxoon ne lañuy.